La dañuy daal di dellusi ak yow tey ci partie vérification.
Waaw, partie vérification nag, tey dañu leen di indil benn information boo xamante ni depuis barki démb sax la commencé circuler ci yenn réseau yi. Mooy réew bu Maroc dafa sàkku ci njiitu réew ba fi nekkoon di Macky Sall ne ko soxlaatu ko ci réewam, maanaam persona non grata la foofu noonu. Donc journaux yu bëri reprendre ko ni ki tey jile. Ñu ni tamit ñu amoon xemmemteef xool information boobu lan moo ci nekk, ndax dëgg la am déet. Benn journaux yu bëri yi nekk ci Sénégal d'ailleurs ñu ngi ko jëlee ci benn site bu tudd Sirdem. Sirdem nag nekk na benn site d'information boo xam te mu ngi nekk ci réew bu Mauritanie. Donc rentré nañu en contact avec le rédacteur en chef, mu expliqué ñu information bi fan la jóge, moom itamit fan la ko jëlee, parce que ñoom nekkuñu source bi. Bi mu ñu expliqué, ñu tamit ñu remonté waat source bi ba ci journal bi nga xam te moom moo publier information bi, moom mooy source principale bi, di benn journal boo xam te mu ngi tudd pointchaud.info, nekk moom itamit benn site boo xam te mu ngi nekk Mauritanie. Journaliste bi nga xam te moom moo bind article bi nekk spécialiste du Maghreb, ci lépp loo xam te ñeel na les pays Maghreb ci lay bind, mais lu jëm ci wàllum diplomatie. Mu nekk un journal d'investigation également boo xamante ni kon ñoom dañuy jël temps bu am solo pour di def gëstu ci article yi nga xam te dañ koy publier laata ñu koy bëral ci biir penc mi. Bi ñu rentré en contact avec le rédacteur en chef également sànq ni mu expliquer ñu processus bi nga xamante ni moom la ñu jaar ba traité information bi ba publier ko. Mu ne ñu am nañu ay sources autorisées, des sources diplomatiques yoo xamante ni firndeel na leen ni y a une communication boo xamante ni une communication secrète entre le gouvernement du royaume chérifien, du royaume du Maroc, ak li nga xam te moom moo nekk l'ancien président de la République du Sénégal Macky Sall, pour expliquer ko carrément que ni bu ko réew bu Sénégal soxlaa fekk ko foofu mu nekk ci Maroc, ñoom dinañu faciliter les démarches pour réew bu Sénégal jot ci. Pour bañ a àgg foofu noonu nag, dañ koy déclarer persona non grata ci Maroc. Bu ko defee moom la nga xam te am na ko fa ci kaaka, mu mën ko teel a lem dem feneen foo xamante ni xam na ko. Gis nañ fan yi ñu génn ci ginnaaw ki nga xam te moo yor communication gouvernement bi di Moustapha Ndiek Sarré, bi nga xam te doon na def une communication ci situation bi, chiffres yi nga xam te maquillé nañ ko, détournement de deniers publics, spoliation foncière, di mbir yu bëree bëri yoo xam te xew na ci biir réew mi. Mu ne ki nga xam te ni moom moo di Macky Sall moom moo nekkoon chef de gang bi, te tamit nekk na ko xamante ni faaw mu dem ci kanamu yoon wuyu ji. Bu ko defee ñu mën koo déglu, xam lan moo nekk responsabilité am ci loolu. Bëri na yeneen membre du gouvernement yoo xam te ni ñu ngi fi jamono ji, ñoom tamit joxe nañ seen gis-gis ci mbir moom, wax ni ki nga xam te moo di Macky Sall mënta ñàkk wuyu ji ci kanamu yoon. Bu ko defee ñu définir ay responsabilités par rapport à cette situation. Donc loolu aussi bokk ci li nga xam te kon moom moo influencé acte yooyu nga xam te jot nañ ko posé. Pour le moment, réew bu Sénégal am na xemmemte fi mu toll nii kon mooy tirer au clair lépp loo xam te xew na fi diggante 2021 ba jàpp 2024 ci manifestation moo xam nit ñi ñu doon faat, mais ñi nga xam te ni aussi ay rapport daf leen épinglé, ñu sàcc alalu réew mi ci li nga xam te moo nekk ci accusation yi. En tout cas pour le moment, ñooñu ñëpp ñu ne lu ni mel mënul am ci biir réew te ki nga xam te moom moo ko jiite woon yëgu ko. Donc faaw moom aussi kon ñu woo ko, tirer au clair li nga xam te ni moom moo ci nekk sa part de responsabilité. Moom le président Macky Sall ba woon def na sortie bu yàggul dara ni moom ragalul dellusiwaat ci biir réew mi. Donc bu fekkente ni dañ ko bëgg a déglu, kon moom dàqul ni dina ñëwaat fii ci biir Sénégal. Bu ko defee ku ko soxla di nga ko mën a jot. Waaye comme réew mi tamit am réewam la, fi la juddoo, fi la fekk baax, fi la jàng, lépp fi la ko defee tamit, ñu fal ko fi mandat ñaaroon, mu jiite ko 12 at. Je pense que ni bu bëggee ñëw tamit jarul yëglu, jarul wax, mën na dellusiwaat rek ci biir réew mi, d'autant plus que nekk nañ ci situation bu compliquée boo xam te ni nii gis nañ li nga xam te rapport Cour des comptes, CENTIF, OFNAC, nekk ay organe de contrôle yu bëree bëree bëri, bëral nañ ko, mu nekk ay ñaawteef yoo xam te moo xam ci wàllum koom la, moo xam tamit ci wàllu deret ju tuuru diggante 2021 jàpp 2024. Je pense que ni bu ñu dee déglu ñi nga xam te ni amoon na ku leen yilif, war nañu déglu seen kilifa moom itamit. Bu ko defee ñu xam lan moo ci nekk part de responsabilité am, Sénégal mën a dépasser étape bi nga xam te moom la ñu nekk. Mu nekk un passé boo xam te ni du ñu ko fàtte rek, mu nekk un oubli volontaire noonu ni ko tubaab di waxee, bàyyi ko noonu rek gëmm ci say gët. Mais boo koy jéggi tamit dina fekk ba lépp loo xam te lëndëmoon na ca nga leeral ko ci. Ñi nga xam te ni dañ ci ñàkk seen njaboot, ñu faatu ci, dañ xam carrément seen njaboot googu noonu ci ban anam la ñu faatoo te kan moo ci nekk responsabilité, ndax lu ñu santaane santaane la am déet. Ñi nga xam te ni aussi dañu ci yàqule, ñu xam les responsabilités, mën ko situer. Waaye aussi li nga xam te yàq nañ ko ci biir réew mi, moo xam ci wàllum koom gi, chiffres yi ñu maquillé woon jëm ci wàllum bor beeg yooyu yëpp, ñu xam kan moo ci nekk responsable, ñu mën la woowaat nga mën a wuyu ci kanamu yoon. Li firnde rek ni kon li ñuy wax naan nul n'est au-dessus de la loi, amul kenn koo xamante ni féete nga yoon kaw, ñun ñëpp yoon moo ñu féete kaw. Lu mel noonu nag daf koy mandargaal, te itamit dina nekk avertissement képp koo xamante ni da nga jiite, moo xam nga nekk président de la République, premier ministre, nga nekk député wala nga nekk benn ndombal tànk boo xamante ni jox nañ la ko, dina la leer ni Boo fi bàyyi ko, boo fi defee naka su dul noonu, yoon dina toppaat ci sa ginnaaw, dina dal ci sa kaw. Gis nañ ci yeneen i réew, gis nañ fu mel ni France bi nga xamante ni tey dañ koy citer en exemple ci lu bëri ci relation yi nga xam te am na ko ak Sénégal. Nicolas Sarkozy mu ngi wuyu ji yoon, loo xam te ni ci bi muy nekk président de la République la xewoon France. Gis nañ ko digganteem ak li nga xam te xew na Libye. Gis nañ ki fa nekkoon aussi, naroon bokkoon ci kilifa yi gënoon a ràññeeku ba waroon a mën a nekk sax président de la République, François Fillon. Gis nañ ni nga xam te séq na ko ak yoon. Gis nañ François Hollande sax ci boppam, digganteem ak yoon. Donc je pense que ni ce sont des exemples yoo xam te mën nañ koy jël parfois pour wane ni rek ni képp ku ñu fal, du da ngay def lu la neex, du da ngay jaawale nafay réew mi ak sa nafa bopp, du da ngay jaawale sàqum réew mi ak sa sàqum bopp, du da ngay jàpp ni dañu aliéné suñuy liberté, dañu boole suñuy liberté yëpp jox la ko nga def ci lu la neex, di boom, di def lu la neex. Mais boo fi bàyyi ko, dinañ la woowaat, laaj la lan mooy sa responsabilité. Je pense que ni loolu mooy li nga xam te mën nañ ko def ab jàngat ci loolu. Donc démarche bi nga xam te Xalaat TV amoon na ko ci information boobu noonu mooy remonter la source, dem ci site bi nga xamante foofu la Sénégalais yi tibbee seen information, laaj leen, ñoom ñu ne ñu nekkul ñoom ñooy auteur bi, ñu renvoyé ñu ci beneen source, ñu dem ba ci source boobu noonu aussi, déggante ak ñoom, ñu wax ñu carrément que ni c'est une source boo xam te ni ci ay information, ay source diplomatique ci royaume du Maroc, foofu la ñu ko jëlee, bu yeneen di firndeel que ni am na une communication bu dox ci diggante royaume du Maroc ak l'ancien président Macky Sall, bu koy firndeel que ni ñoom dañ ko déclarer persona non grata et que ni war na mën a jóge ci biir réew moom, ndax lu ko mooy bu ko Sénégal soxlaa, danañu dem yombalal liggéey bi Sénégal, bu ko defee ñu mën ci jot. Soxna Aminata, loolu mooy li nga xam te bëggoon nañ ko indi rek ci vérification ñeel information boobu la tey jile.
Jërëjëf Ismaïla, am na solo, di liggéey bu am solo boo xamante ni Xalaat TV daf ko daal di def ngir dajale li nga xamante ni moom moo di ay information. Kon xam naa ginnaaw loolu, comme ni ma leen ko junjee woon ci suñuy ndorteelu kàddu, lu xew tey ci biir koor gi, ginnaaw lu jëm ci la une du jour, ñu doon ci ànd ak Baye Ndongo Fall, des na ci daal di teg wala ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xamante ni moom moo di vérification, dinañ daal di dalal suñu gan tey nag. Ki ñu fi dalal di borom xam-xam, di wuyoo rek ci tuuru rek Imam Babacar Sylla. Yaakaar naa nekkatul koo xamante ni dañu koy présenté fii ci réewum Sénégal, jiite kuréel gi rek di Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom la ñu daal di fas yéene dalal niki tey. Ñu ànd ak waa régie daal di dellusiwaat. Tey li ñu daal di fas yéene waxtaanee ci biir lu xew tey ci biir koor gi, dañuy daal di dalal ki nga xamante ni moom moo di Imam Babacar Sylla, jiite li nga xamante ni moom moo di kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi. Imam, di am mbégte bu baax a baax di feggoo ak yow tey ci lu xew ci biir koor gi.
Jërëjëf soxna Aminata, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yu tedd yi ma fi fekk, Serigne Ndongo Fall, Serigne.